Nopp bu jàpp lu ci ëpp à vie la. Lenn moo ci solution: ñàkk a dégg nit ki ak ñàkk koo gis. Boo ko gisul, déggoo ko, jàmm am na. Waaye boo demoon 10 at gisoo ko, 10 at laa wax de, bis boo romboon Facebook photoom, yaa fay taxaw nan waa kii du Cheikh Ahmed. Dugg na ko: "Kooku ça va? Ay yow, léegi am naa vie, maa ngi Paris, damay sëy Amérique, maa ngi ci jàmm. Yow naka nga def nag? Ay yow, xoolal." Nga commencé nag di dundal waxtaan bi, di nëbbatu, di làqatu, di waxtaan ak moom, ngeen di fàttaliku wante yu passé, ba bëgg a gisee, ba gisee, ba lu war a xew-xew. Nit ku la nopp ba jàpp la nga miin ko, moom ñàkk dégg, ñàkk gis rek mooy solution bi. Wallaay xaw ma gàllaaj goo xam ne boo ko sangoo wala nga naan ko, nit ki bàyyi la nga bàyyi ko. Miineel nit ku miin mën naa am, waaye suma xam-xam yeggut ci. Xam nga amut wóorut, xaw ma ko moo gën a wóor. Waaw, wallaay li ma doon nandite yépp xaw ma ko. Dabanaar, waxal ma Basiru Aydara na ko maa ngi koy nuyu, suma doom ji, borom Paris, borom Dakar, borom Xombol. Yàlla na sa jàmm yàgg Aydara. Ku am sa baay bàyyi ko fii, dem si bàyyi jàmbur rek. Miin góor, miin ko, miin miin nga may wax man, bàyyi ko yombul. Mën na la tooñ nag, def la comme mu ciit wala mu def leneen, nga mere ko ba jàpp ne bàyyi nga ko. Waaye bis bu mer bi giifee ba situation taxawaat, nga xam ne bàyyi woo ko. Bis bu mer mi giifee ba situation taxawaat, nga xam ne bàyyiwuloo ko woon.
Waa miineel gu dëggu nag bu ci liggéey bokkee. Waaye miin gi ma ko miin nekkatul suma wér gu yaram, dama koy bàyyi. Nga dëggu ci bàyyi gi, dogu ci, nga namm ko, nga ne hee taxawal, duma la woo.
Nga war koo gis, nga ne ko taxal, mu di la woo nga bañ. Nga dëggu ci. Doomu aadama su dëggoo ci mbir rek, Yàlla daf koy dogal. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Boo ko jàngee te dégg ko, da ngay xam ne bu doomu aadama dëggoo rek, Yàlla dogal. Dogali Yàlla yi mu ngi ci dëggug doomu aadama yi. Boobu bul xaar sëriñ, bul saraxe, bul daw. Mbëggeel doo ko daw, da ngay taxaw, parce que sa xol bi la. Boo dawee, xol bi dafay dem. Xol bay dem mooy yëg. Da ngay taxaw nii jàkkaarloo moom, bul ko bloqué, bul ko muté. Gis nga nit fekk mu ngi lay bloqué, dalaa bëgg, daf lay bañ a gis. Loo ciy bañ a gis fekk comme bëggoo ko. Nit ku la bloqué ak naan duma wax ak moom, bul ma ko tudd, di xataraayu, da ko bëgg, waaye da ko bëgg. Yow tam gis nga jigéen bu la bëggul, da ngay taxaw di wax nii, mu naan la ah. Waaye fekk mënut laa déglu, mu am lu muy bañ rek, mbëggee la fa. Kon ki la bloqué bañu la, dalay daw, dalay daw. Waaw, lu muy daw? Mbëggeel, mbëggeel rek lay daw. Waaye jigéen bu la suur ba pare, dalay romb ngay dawal rëñ do ba mu koy saf sereti mbaam. Maanaam lu rëñ bi rafet rafet rafet, bis bu yurndoo nii ba xam ne yow la, mu ne ah ok. Rëñ baag yaag rëñ baag yépp ay sereti mbaam ngeen koy saf, mu dem yoonam. Jigéen ju la bàyyi balaa métti nag, jigéen ji balata bawoo ko, ngay nax sa bopp di am yaakaar. Ku ne nga yónni, danga koy yónnee message, mu di ko liir ba mu jeex, te message bi du ko bouger. Waaye jigéen bu la bëggee ba tey, boo estaté mu mel ni ku bëgg a dee, day rey boppam. Kooku dalaa bëgg, mais da ngay estaté mu seetaan jàll. Ko defee na ngay am confiance, gis na statut bi, gis na ko, mais gis ko du problème, mais ndax dugg na ko, ndax statut bi saf na ko. Léegi nag yéen jigéen ñi nga xam ne da ngeen miin góor, ngeen bëgg koo bàyyi, xam ngeen nu ngeen da ngeen di dal. Bu leen bloqué, bu leen bañ a wuyu, bu leen faale, ngeen toog waxal ak sa bopp. You know Aïcha, non Cheikh Ahmed dama koy bàyyi. Su la woowee bu ko jël, bàyyi ko mu woote ñetti yoon, ñeenteel bi nga jël ko, te bul wax lu yàgg.
Allo, ça va? Loo ma doon doy mbëggeel, doo ma baal tuuti, bëgguma wax ci loolu. Mu insiste, respecté wu la, nga insiste, coupé ndeyam karaj. Mu woote, nga jël ko, nga ne ko waa ji bugguma wax ci lii nga may wax. Mu coupé nag, nga namm ko jooy ba wadd banku. Gis nga, maa ngi leen di waxal loo xam ne man dama ko dund. Gis nga, mbëggeel amul góor ak jigéen ak sëriñ bi ak paa bi ne man li ma daj ci mbëggeel kenn xam ko. Dangay jooy, mais jooy boobu mooy dem ba wér, ba nga xam ne nit ki nga doon xool muy extraordinaire, nit ki la doon message, sa xol bi di sedd, ngay wax ak moom mel ni àdduna amatul naqar. Doo xalaat dee, doo xalaat Yàlla, doo xalaat liggéey, ndax mbégte mbëggeel ga ngay dund ci wax ak moom. Nit kooku mooy dem ba nekk ku ordinaire. Te li gën a métti ci ku la bëgg, bëggoo ko ba mu bàyyi la, xam nga lan la? Moom dalay bàyyi ba pare, yow nga foog ne ba tey ku naïf, naïf laa ko tuddee, mais du naïf. Ku naïf ki la daan déglu moom ngay déglu ba tey. Mais su ma rek nu mu demee, xoolal bu ma merloo de, di xaw a nappe yooyu, nappe da lay mujj jàpp reetaan, mais nag koy bàyyi ci biir rek, moom du comprendre. Te góor ak la ko wayadil bii xeeti wayadi. Tey boo kii woon dana naan koo nekkal léegi, koo jàpp. Non, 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 mais kat koo nekkal mooy lan? Dama la jox mbëggeel, ma dem ba xam ne mérito ko, man nanguwaat suma mbëggeel di ko consommer nice, di takk sumay or, di liggéey, dem nga naan ma koo nopp. Xanaa man suma mbégte ci góor rek la ne, suma bopp laa nopp, point. Ñoom nag dañuy jàpp ne danga leen bàyyi dem ci keneen. Góor noonu la woyee de. Lii ma leen di wax nii, nii ma leen koy waxee nii, wallahi nii lay amee. Ñoom au lieu que ñu jàpp ne ñoo defutoon la leen war jamono ba nga leen bëggee, ñoo waxut nañ waroon a waxee, ñoo taxaweewutoon tànk góor yañ war a taxawee, ñu blâmer seen bopp. Dañ lay joxañ naan danga ma war, gel bi dafa nekk ak Cheikh Ahmed quoi, non mbës la nekkal. Mën na am sax nekkut ak mbës, waaye dafa jàppale mbës juste pour passer temps, juste pour passer temps rek, mais nobul mbës. Attention bi nga foog ne moom la jox mbës, joxu ko ko, mais espace bi nga doon occupé ci waxtaan la bëgg a jox mbës pour passer à autre chose. Move on to the next level, move on to the next thing. Mais góor amul xel, amul jom. Ñoom den impulsif, bu doxul niñ ko bëggee dañ lay tuumaal. Xarit yi ñëw nag nekk naa fex, xanaa tay dafa am ci loo jàpp. Nga ne ko waaw, dafa am ci lu ma jàpp lu dëgër. Lan la? Bëgguma ko wax, te fekk loolu mooy sa bopp. Su ko defee na xoolal nga bàyyi ko psychologiquement muy lijjanti kuy sa far bi di xaar sa statut, fekk yow sa bopp nga bëgg. Dafa am ci loo jàpp lu dëgër. Kan la? Mënuma ko wax. Bu leen wax sax suma bopp ñu naan da ngay duul. Seen psychologie ngay déranger. Dafa am ci loo jàpp. Ah waaw, wax dëgg Yàlla duma la nëbb, yow moom suma nit nga, am na ci lu ma jàpp. Léegi kon dama bëgg ngeen bàyyi seen jooy yi ak naan ñaanal ma. Li ma gën a naqari nag mooy jigéen ji ñëw naan dama amoon far, den daan déggante, léegi déggatuma ko, dama jaaxle, dama bëgg nga defal ma ci ñaan. Looy ñaanlu ci far bu la doon woo, woowatut la? Yéen sumay modérateur, démb da ngeen mité woon Boss Lady, bu ko kenn mité, kooku suma doom la, nit ku baax la. Bu leen ko mité, dégg ngeen? Waa léegi, let me say it this way. He was nothing but a boyfriend who chose to occupy himself with something different away from you. Now you're crying for attention. Moom far la woon, moo daan woote, ngeen di waxtaan, wooteetul, mu ngi préoccupé boppam ca leneen ak keneen. Looy jooy lan la? Lu tax nga bëgg mu ñëw ba nga ciy ñaanlu? Képp ku ñaanlu ci far di nga ñaanlu ci jëkkër. Ku ñu war a doxaan war laa takk nga ci ñaanlu, wallaahi ñaan téyewut sëy. Man sëriñ laa, ku am xam-xam laa, jàng naa lasraar, jàng naa xaatim, damay fas, damay sunguf, damay reen, damay gas, damay rendi, yépp lay def. Waaye dem naa ci xam-xam ba xam ne ñaan yorut sëy.
Ak lu sëriñ ba mën-mën. Dangay xam sa bopp, gis ku la mérito mu bëgg la ba pare nga bëgg ko, ngeen ñaan lu pour seytaane musal leen. Lii la ñaan di jëriñ. Ñaan dafa mel ni kër gu ñu peinture. Kër gu pare, peinture bi mooy ñaan, mais fondement bi warta nekk ñaan. Fondement bi mooy bañ a fenalante, bañ a naxante. Loolooy fondement mariage. Xam nga lan mooy pilier yi? Jëriñ ma, jéggal ma, muñal ma, assisté ma, mooy ñeenti pilier yi war a téye sëy. Plafond bi xam nga lan la? Sutura. Bunt bi xam nga lan la? Dëggu. Yii bu amee ci sëy, boo ñaanee mu dem. Waaye déedéet, gis man na toog taatu yi rek nga ne non non non, kii dama ko bëgg, dem liggéey ko, xaatim ko, takk ko, amul benn problème. Bis bu paree nga xam ne liggéey téyewut sëy. Cheikh Ahmed dafa kii, dafa ma neex, nga dem ñaan lu ñëw pour takk ko. Dama gis benn commentaire bu ma neex, waaye ama attention seeker and she's giving me attention. Léegi nga dem liggéey ko, yorul sëy. Bu leen ñàkk fayda di liggéey seeni far pour ñu takk leen, jaru ko. Bu leen ñàkk fayda di liggéey seeni jëkkër pour ñu téye leen, jaru ko. Waaye bu leen waaye di liggéey jigéen ju bëgg te toog, jaru ko. Kaay leen ma wax leen ci liggéey dara. Kaay leen ma wax leen ci liggéey lu ngeen dul mun a dindi, lu ngeen dul teggi. Man Cheikh Ahmed Cissé, jigéen mën nga koo liggéey ba du mën a wax déedéet. Bis boo ko daan dama lay takk, ñu ñëw naan ko Cheikh Ahmed a lay takk, du wallaahi lii may wax am na ñu nekk ci live bi daf leen dal te dinañ ma mën a seede. Duñ la mën a wax déedéet, duñ mën a bañ, dañuy noppi. Dafa mel ni am na lu leen téye. Ba nga indil leen guru ba takk leen, bi si takk gi dañuy jooy, bëgguñ, waaye mënuñoo wax kenn bëgguma. Ngay tëdd ak ñoom, bëgguñ, wallaahi nobuñ la, bëgguñoo sëy ak yow, mais mënuñoo bañ. Am na nag ñu soxor ñoo xam ne sa yaay la ñuy boole ak sa papa ak yow ak sa xarit takk, kenn du bañ. Wallahi li may wax ku ko dundul rek ne dunduma ko, waaye am na ñu ko dund te xam neen ne sëriñ bi li muy wax xam-xam la. Am na ñu koy dund. Waaye léegi nag gis nga ñëw ñu dund ko, danga leen liggéey waaye taxul ñu nopp la, nobuñ la. Muy benn façon yi liggéey. Yow takk nga jabar nga foog ne sëriñ baa man. Non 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 non. Li tax sëy bi war a neex muy mbëggeel bu sincère amu ko ci yow, mais day toog rek noppi. Ndeysaan mu doon ku baax nag, boo ko soxlaa mu ubbi nga dóor. Attends, mën nga dóor dóor yi neex, muy siipu di bëgg nga koy dóor ba tey bëggut la. Dóor yi moo neex. Bu leen jaawale laal yu neex ak mbëggeel. Xam nga yéen góor ñi daf leen di nax, da ngeen di am ndigg, am affaire bu baax, mën a dóor, ngeen foog ne xale yi dañ leen nopp. Wallaahi ñoo leen nekk di tëddee te yëgu leen ko. Dañuy ñëw jël seen wàll, nga foog ne yow da nga mën, da nga foor, jigéen ñi leen la bëgg. Dañoo jël si seen wërsëg, alalu mbooloo nga rek. Faaw ngeen xam importance su mbëggeel. Su ko defee nag ngeen di dem ci jëm bi di kii, foog ne yéen a ci ne, mais gaañ gel bi maa koy kepp quoi. Da ngay duul, gel bi moo la kepp te yëgoo ko. Moo am faram bu ko neex wala jëkkëram téye ko bu baax, su bëggee katt yu neex mu ñëw nga juutal ko ba taatam tàng mu sangu dem. Yow la ñuy tëddee, yow góor gi. Balaa ngay xam ne yow la ñuy tëddee, ñu teg ci 10 ans, jigéen ñi di leen romb ak seen doom, yow nga jeexal. Xale bu la romb nga naan ko maa daan tël sa yaay, yaayam moo la daan tël. Mais société bi moo ñu nax ba mel ni góor ay tëddee jigéen. Góor mënta tëddee jigéen, góor day violer jigéen, waaye jigéen mooy tëddee góor. Leer na? Ok. Yenn saay ñu liggéey jigéen ba dugal ko ci kër, bëggut, bëggut, mais kër gi neex na ba mu nangu faa toog, waaye ba tey bëggut la. Maanaam ci gàttal li ma bëgg a wax mooy sëriñ mënta fexe ba jigéen nopp la. Mital leen ma kii di wax naan day jaay compte bêta, xaw ma yéen suma modérateur, mital leen ma ko. Jaayuñ compte bêta, jënduñ compte bêta. Yéen a ngi dégg?
Ok, mu am leneen tam ci affaire yu liggéey. Ah, mën nga liggéey jigéen muy jooy, soo ko gëddee mu jooy, boo ko yuuxoo mu jooy, loo ko def mu jooy. Dafay jooya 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 jooy ba moom day xam ne jooy yi normalut. Loolu benn façon saafara la, danga koy bind def ci turi nit ki, dóor ko ci salaan. Salaan benn garab la, boo ko laalee tuuti mu génnee ndox, wala nga di ko sëlmoo di jàkkaarloog moom. Kooku bu ngeen jotee tuuti mu jooy. Am na ci yéen ñoo xam ne du ngeen jooy, waaye benn waaye bi ngeen doon génn ak moom da ngeen jooy ba wadd, jooy ba wadd. Jooy yooyu c'est pas naturel. Surtout bu la naan maa ngi dem ak yii, da ngay jooy rek. Jooy rek ngay def yow moom, jooy rek ba boo bëggee wax ak moom mu dégg la sax da ngay jooy pour mu yërëm la. Nga mujj doon jooykat bu mag ci réew mi. Ah waay waay waay, ah xam-xam bi ci man yàlla ngeen ko jëriñoo. Ndeysaan, xaatim gi may wax xam naa ko de, maa ngi ko jàngee Tilimini ca Guinée. Waaw, fa laa ko jàngee ci benn paay pël. Ndeysaan, oh xam-xam am na, yàlla na leen ko yàlla may te may ñu ko. Moo tax ma defar kiis ya ma daan naan, man defar naa ko pour may ko seeni doom. Jaayuma, leblewuma, dama koy maye parce que xam-xam dañ ci war a dimbale nit ñi. Da ngeen di woote suma numéro rek, su ngeen message ay numéro dina ñëw, ngeen woote foofu laaj seen kiis. Xale yi am xam-xam, xam-xam dafa baax, dafay tax nga xam àdduna, àdduna dafay ubbeeku ci yow. Ndeysaan, bi ma ko jàngee ba pare, am na benn xale bu jigéen léegi mu ngi Angleterre, moom laa ci defoon turam. Saa yu ma xëyee bind sëlmu jàkkaarloo, mujj gi su ñuy wax rek muy jooy, lu ñu wax mu jooy, jooy rek, jooy rek. Ma xam ne lii baaxul. Suma numéro da ngeen di def 78, ngeen def 471, def 57, teg ci 01. Waaw, loolu mooy 78, nga def 471, def 57, teg ci 01. Nomba Sénégal la. Boo ma message rek dina ñëw, nga am ci kii si jox ko xale yi. Wallaay ndeysaan, njaboot gi ñun ñëpp a leen bokk. Ñun ñëpp a bokk njaboot gi. Tey Xadi Soxna ba mu doon sëy fekkewu leen, tey jur na doom, doom jaa ngi toog di waxtaan ak yéen, di leen dimbale ci xam-xam, ngeen ciy jëriñu. Ëllëg seen doom tamit mën na ma fekk ma màggat mu dimbale ma. Moo tax neen bañante, neen xeexante, waaye li am njëriñ neen ci dimbale wante, incha allah. Léegi yéen mag ñi, am na benn saafara bu ma leen bindal ci kilifa bu nekk Gàmbi. Da ngeen koy woo mu dimbale leen ci. Dafay dindi cat ak musiba ak liggéey ci yaram. Waaw, dafay dindi cat ak musiba ak liggéey ci yaram. Numéro bi nag man xaw ma ko ci français de, ci english laa ko mën a wax. Xaaral ma seet ko sax. Numéro bi moom tapote leen ma ñëw. Ana suma beneen mobile bi? Yéen amu leen sens. Ok, gis naa ko. Numéro bi mu ngi nii. Anamu? Da ngeen def plus 220, loolu ngeen def plus 220, plus 220. Ok, ngeen def 396, 396. Après ngeen def 63 32. Ma waxaat ko: plus 220, nga def 396, nga def 36 63 32. Ok, su fekkee in Gambia da ngay def plus 220 and then nga def 396 6332, 396 6332, noonu la. Léegi mu am leneen. Ah, ndeke man suma WhatsApp baa ngi bënn, ñu ngay defanteeg man defante bu am solo. Maa ngi nuyu ajaratu Bintu Mbay Norway. Bintu Mbay, yow man maay sa càmmiñ. Adama Mbay Mbasu ma ca Atlanta suma jigéen la woon, waaye dama ko bàyyi. Léegi Bintu Mbay, man yow rek laay topp. Dinaa la invite ci suma event bi in America nga ñëw. Mbay, sa baay baax, sa yaay baax, sa mama baax, yow rek laay topp Mbay. Wala nga invite ma Norway ma ñëw, nga toogal ma suppa bu ànd ak ebe. Dangaa toogal suppa, tooga ebe, dóor ci ebe gi, dóor ci suppa gi. Waaw, loolu mënut a ñàkk, bàyyi foos la. Ñu continuer ci la ma doon wax. Ah, ñu continuer ci li ma doon wax, dafay am solo lool. Mu am beneen yaafaatu daabo lan la mënuloo maa bàyyi, topp ma bàyyi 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 mu nekketa. I'm coming to your house, I'm coming to your house, wait for me. Tey nag ma toogal tufe yàppa laa bëgga, tufe yàppa ngeen toogal ma, maa ngi ñëw tey, damaa reer. Maa ngi nii nag ndeysaan North Carolina, tey North Carolina laa nekk. Maa ngi North Carolina Raleigh. Ana suma taalibe yi nekk Raleigh? Sëriñ bi ñëw na fii ci Raleigh. Suma njaatige yaa Faatu Daabo la ak Marème Samba ak Sira Njaay, Sira Fay, ñoo ñooy suma njaatige. Wàkka Mbay ak Mbanda Luum suma ay njaatige leen woon woon woon, waaye léegi duñ suma njaatige. Baay bu Géey moom tam suma njaatige loon, waaye léegi doonatu ko. Léegi mu am beneen liggéey boo xam ne danga koy def jigéen, nga foog ne am nga ko. Dafa am liggéey yoo xam ne bu la ko góor defee, fu mu la soxlaa am la. Dangay dem ba xam ne kii bëggut la, nobut la, tëdd rek la lay doyee te mënoo koo bañ. Di nga toog yow kenn nag yedd sa bopp, moom kay bu soobee Yàlla kii su ma woowatee duma ko faale, duma ko nangam nangam kar. Ngay dégg sa fit bi na rës, mu ne la ngoon ñu daje. Ngoon yow yaay yàkkamti mu jot, yow yaay yàkkamti ngoon jot nga dem wuyu ji ko. Loolu nag bareetul, waaye am na. Den ko daan def jigéen. Góor ñu bari nag suñ ko daan def mooy ñu nopp la, nga toroxal leen wala nga sëy ak ñoom bàyyi leen. Nga sëy ak ñoom ñu bàyyi la, ci leen koy def. Waaye li ma bëgg a wax mooy amul gàllaaj bu la góor mun a def ba nga sëyal ko te taywuloo ko, neexut la te munoo cee génn, loolu amut. Te li gën a garaaw ci liggéey, ma wax leen ko te dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Man dama bëgg ngeen déglu ma lii ma leen di wax nii. Xam nga dafa mel ni da yéen da ngeen foog ne ci live laa nekk ni ngeen toog di tappateeg seetaan. Man human development lay def, développement personnel. Psychologiquement dama mel ni thérapie seen kanam, di waxtaan ak yéen, di tudd li leen di gaañ, di leen wan nu ngeen ciy génnee, di leen yëkkati ngeen dem ci kaw. Parce que man yéen rek laa bëgg, jigéen ñi, waxuma leen góor ñi nag, jot bu fi benn góor bind dëgg la, lijjantiwuma benn góor. Yéen kay yéenay ñëw suma live di seetaan, waaye xam ngeen man bugguma ngeen seetaan ma, man jigéen ñi rek laa bëgg ñu may topp. Ok, yéen jigéen ñi dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Yéen nag may dégg. Yenn saay góor liggéey leen, du ngeen dem ci benn sëriñ mu seetal leen, waaye dangay xam ne den laa liggéey. Amoo ci benn preuve nag, amoo ci benn preuve, waaye xam nga ne den la liggéey. Tey ma wax la lan moo ko waral. Déglu leen ma bu baax.
Diggante Yàlla ak jaam bi dafa am buum bu ci jokk. Lislaam daf koy rafetal, waaye ñàkk gëm Yàlla sax taxul ne da ngay jokkoo ak Yàlla. Attention, nit mën na ñàkk a doon jullit, ñàkk a doon chrétien, ñàkk a gëm Yàlla, waaye day jokkoo ak Yàlla, parce que Yàlla dafa bind jaam bi te dafa am lu nekk seen diggante. Léegi bi la Yàlla bëggee ba pare, bul fàtte ne den la bindoon ca raay bu jaarale la ci pays xam-xam yi. Da ngay toog ba mu yàgg en tant que doomu aadama nga xalaat dara rek loolu am. Biru bi mënul ñàkk. Yéen da ngeen may seetaan, bu ngeen paree fay seen live dem. Kii ci kër gi man lay rigal ma togg, bu ma live ba pare lekk. Biru bi na la neex nga toog muñ ko, neexul la ma def la lu toj digg oh. Léegi dafa am lu Yàlla dogal, mooy sirru xadri. Yàlla daf koy defal nit. Yenn saay du leen di dal ngeen mel ni kuy seetaan télé, gis benn action, mais du ngeen xam lan la de. Ba action bi xewaat ngeen ne lii gisoon naa ko. Maa ngi ci pays Yàlla yu sori nag, waaye dama koy oyofal di leen dimbale ba ngeen comprendre. Xam-xam méttiwul, ku ko am da nga koy mën a expliquer mu leer. Yenn saay mu mel ni télé, nga xool oto bi di daw ak yëpp, nga gis ko ba mu leer la, waaye xamoo lan la de. Ba jamono xew mu ñëwaat nga ne ah, lii gisoon naa ko keroog. Jàppal foofu muy benn. Waxtaan bi tey rek mu neex. Jàppal foofu benn. Yenn saay nga xalaat dara, doo ko wax kenn, doo ci wax kenn. La nga xalaatoon na nga ko xalaatee noonu lay amee. Jàppal muy ñaar. Yenn saay nga toog rek sa yaram yëg dara te xamoo lan ngay yëg. Dara xew nga ne man kay démb ba tey lii laa doon yëg, muy ñett. Xam nga ñett yi lan laa bëgg nga comprendre ci, mooy Yàlla daf lay informer sans sëriñ, Yàlla daf lay informer sans yonantu bi, Yàlla daf lay informer sans kenn, yow ak moom, ndax mooy sa borom. Léegi nag bu la góor liggéeyee, lan la jël? Sa tur, sa tur yi ndey daf la jox nga lekk, wala sa sër la jël, wala sa cokk, wala sa karaw, wala sa lu mu mën a doon. Loolu lu bokk ci yow la. Puis Yàlla bi daf la koy informer, daf lay informer. Ah, Cheikh Ahmed Cissé mu ngi def dara. Waaye nag boo amul xam-xam doo xam ne Cheikh Ahmed la. Waaye doomu aadama saa yoo ko dugalee ci kër, mooy ci xaatim wala ci sëf wala ci dara, yaram bi dana ko yëg, xol bi dina ko yëg, moom dina dem ba am yaqiin. Xam nga aynul yaqiin dafa am, mooy loo xam gis ko. Aynul yaqiin am loo dund, xaqul yaqiin nga ciy am sans preuve. Su ko defee nga xam ne yow mii am na lu xew. Liggéey ñu fi benn jigéen te xamul ko. Yéen ñi liggéey yépp xam ngeen ko. Waaw, lu tax ngeen di xaar seetkat bi duulal leen ne dañ leen liggéey ngeen door a xam ne dëgg la? Gis nga liggéey buñ bindee sa tur wala ñu takk jamono buñ tëflee ba xaj sa naw gi danaan rëf. Buñ la jàppee nag sa fit bi day dem pëp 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 pëp, ay ñetti fan la koy def. Day toog di dóor dóor ba sa nokk bi di arrêté. Liggéey neen la. Buñ ca paree nag, bu liggéey bi di manifester, sa bopp bi day xaw a diis, sa yaram bi di diis, ngay tayal. Soo ca jógee nag, troisième étape pour liggéey bi installé wu ci yow, da ngay commencer di mer. Lu ñor nga mer, lu ñorul nga mer, dara du la saf, nga lewet. Liggéey boobu nag wax dëgg Yàlla jàpp na la nag. Ñetti étape yii boo ca jaaree liggéey bi jàpp na, jàpp na. Waaye nag bu ragal su ma lemu jaww bi, merci beaucoup. Bu ragal baby, are you hearing me?
No.
They said you making the noise. I told them you can make the noise as long as you wish. So don't mind them. Make noise. Make as much as you want to make it. It's fine. Damay jonge jongelu. Nee naa ko yéen ngeen ne mu ngi biir bi na biir bi lu ko saf. Jigéen noonu la, danga koy wan ne yaa fi ne. Nga xam nga su ko defee mu kii fekk doxankat bu mag la. Waa góor ñi yi jigéen da koy bëgg. Ngeen wan ko ne ko daal nit ñi ñu ne nanga waaye yow rek lay topp, yaa fi ne, dafa am solo. Ak ngay live ni wan ko ne ko maa ngi lay bàyyi xel, loolu day tax nit ki ci boppam xam ne danga koo bëgg. Waa yore jigéen méttiwul daal, yu ndaw rek leen soxla.
De leen jàng ci man mbaamu xaraam yi ngeen doon. Léegi ku ñu liggéey ku ne, ku ñu liggéey ku ne. Billaahi li may ree duma leen ko wax. Kala ndax kat ndeyam duma leen ko wax. Su yeboo yéen ñëpp ngeen dem lijjanti ji lan laay ree, waaye duma ko wax. Léegi ma continuer li ma doon wax, ma continuer. Léegi xam nga lan moo ma ci naqari, ñi ma xam ay ñoom sala dem nante yi nga xam ne xam neen ma, ñoom mage. Ñoom Munira, ñoom xam neen li may ree, waaye dañoo bëgg ma confirmer ko, duma ko confirmer. Yéen xanaa déggu leen ma sëxët, mun leen a wax toxo. Wax leen toxo yéen tam, lii la la ni, wala da ngeen fàtte règlement yi nu muy demee fii. Bu sëriñ bi ne taalibe yi ne toxo, life bi continue. Voilà, noonu la. Léegi fu mu nekk nii maa ngi leen bëgg a nettali li may ree. Suma xol bi naan ma bu ko wax. Su la nit liggéeyee, di nga yëg ne liggéey neen la, waaye doo ci am proof and evidence, doo am preuve. Léegi nag yii su la dalee, nga nangu ko den la liggéey, nga bañ ko den la liggéey. Waa léegi pour nga confirmer ne den la liggéey, nooy def? Alaa yaalamu man xalaqa wa huwa latiful xabir ngay jàng juróom-ñaar yoon balaa ngay tëdd, ne yow Yàlla leeralal ma ndax den ma liggéey. Ma waxaat ko beneen yoon, duma ko ñaar, wax naa ko benn yoon, ñaar a des, du ñett. Yaa ngi seetaan, capture d'écran ngay def, dégg li may wax, wax ko benn yoon dem sa yoon, nekkuma fi di répéter dara. Mu ngi ci suratu Mulk. Alaa yaalamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Alaa yaalamu man xalaqa wa huwa latiful xabir, sept fois. Ne yow Yàlla balaa ngay tëdd maa ngi lay ñaan nga leeralal ma ndax den ma liggéey. Yàlla moo la koy wan mu leer la nañ. Beneen bi xam nga lan la am? Nga jënd xar mu rëy wala nag wala bëy wala gëlëm soo ko mënee, soo ko mënut ganaar. Nga ne yow Yàlla maa ngi def sarax bii ngir jaamu la yow, yow rek laay jaamu, da joxuma ko jinne, jaamuwuma kenn. Maa ngi ñaan boo ma nangulee sarax bi yow Yàlla, képp ku ma liggéey na topp sarax bi. Wallahi soo ko defee bu ñuy rendi ganaar gi liggéey bi di deñ. Lu garaaw laa leen wax. Ku bëgg a répéter da ngay dem suma YouTube nga tàppe Cheikh Ahmed Cissé, suma chaîne bi nga abonné, di nga gis live bi nga dégluwaat ko. Damay dem, nit ñi dañoo yàkkamti, 2 heures de temps la, du ma fi nekk di répéter répéter, aw ma jot bi, defuma ko, maa bañ. Da ngeen di dem YouTube ngeen kal ko ci Cheikh Ahmed Cissé officiel, ma dugal live bi ngeen déglu ba fu leen intéressé. Damay dem, dama yàkkamti parce que njëriñ yi may wax tey dafa bëri, répété wu ma, temps amul. Maa ngi war a ñëw ci kattam yeeg yu neex yeeg yooyu, yegg seeguma ci. Yéen a ngi dégg. Léegi bu la nit liggéeyee nag ba jàpp la, nga bëgg a fayu ci moom, nooy fayoo? Bu dee xam nga doomaraam ji la ko def, muy sa jëkkër, muy sa far, muy ku mën a doon, mu leer la ne kii def la liggéey, xam nga nooy defam? Dangay yeewu suba teel, suba teel teel teel, lépp lu mën a génn ci yow nga génnee ko. Su ma waxee lépp lu mën a génn ci yow mooy lan? Sa laase yi mën na génn di fii, mën na génn, mën na génn, mën na génn.
Cor mën na génne, mën na génn, mën na génn. Lépp lu mën a génn rek weey nga génne, nga def ci ndox. Déglu leen ma bu baax, lu bon lu soxor laay wax. Gis nga boo ko defee ci ndox ba pare, nga jël ci ndox moomu, jigéen nga raxas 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 ba mu baax, nga dem jox ko dof bi mu nekk ci wuy sama ndey. Gis nga lii boo ko defee benn yoon, def ko ñaari yoon, def ko ñetti yoon. Thank you. Gis nga nee naa leen jigéen méttiwut, dama ko neexal rek mu xam ne dama bëgg ji mu indi. Sëy leen ci làmmiñ bu neex, sëy leen ci wax dëgg, sëy leen ci fonk jigéen ñi. Xaaral ma naan naan lu. Is this from Jannah? Huh? It's the best I have ever drink. Nee naa ko ndax àjjana la jógee, maa ngi door a naan lu ko mel, daf ma yàqal dara. Léegi ma wax leen ci li ma leen doon waxal. Am leen yar, seen sëriñ buñ koy toppatoo ngeen am taalibe. Ñàkk ngeen taalibe torop yéen suma taalibe yi. Yéen moom dinaa leen yar. Ji bi àjjana la jógee. Góor ñi bañ leen a jonge rek, dinañ leen def lu bon ci dëkk bi fii. Léegi gis nga boo ko joxee dof bi li nga ko raxasee noonu, góor googu lépp lum la liggéeyoon dafay delluwaat ci moom, dootut la mun a bàyyi. Jigéen jum tiimati dootu ko saf. Lu garaaw laa leen di waxal. Moo tax man naa dama man xaw ma lan la, man xanaa TikTok munut su may live góor du dugg comme waa topp kaa ak nee na tuuti nga xam ne jigéen kese ñoo koy fekkee, comme ma di leen wax bal yu garaaw yi. Loolu munul nekk. Comme duñ ko waxtaanee ñu def live privé boo xam ne jigéen ñi rek la ñuy jël ñuy dugg ci live bi ñun kese, loolu munul nekk. Pape Samba Diop baal ma, démb yaa ngi may woo ma fàtte laa rappelé, tey dinaa la rappelé, I promise you. Parce que dama am yu bon yoo xam ne maa ngi ko war a wax jigéen ñi, du ma ko mën. Góor ñi de den koy gis te man yéenewuma leen suma xam-xam bi, man yéenewuma benn góor li ma Yàlla may. Parce que bi may góorgóorlu ji di jàngi góor ñaa ngi fi woon. Groupe WhatsApp daal laa bëgg ñu créer ñun jeeg ji kese. Waaw, man jeeg bu góor ba yéen jeeg yu jigéen ñi, ma nekk seen coach di leen taxaw di leen jox yu garaaw yu forox. Defoon naa ko fi nag mu am ay jigéen ñi ci dugal góor. Léegi groupe bi dinaa ko créer tey, ah groupe WhatsApp bi dinaa ko créer tey. Dina am ay admin ci groupe bi, jigéen ñi kese ñoo ciy dugg, waaye kenn ku nekk na nga dugal koo xam. Bu kenn dugal koo xamul, bu kenn dugal koo xamul, noonu leen koy sécuriser. Bu kenn dugal koo xamul, duma fi nekk di annoncer kan ak kanay bokk. Man xam naa sumay nit, jeeg ji yépp xam naa leen. Xaaral ma créé walla groupe bi léegi sax ni live bi di demee nii, maa ngi créé groupe bi. Waaw. When you are done, I need the guy's number and name, please. Xaaral maa ngi créé groupe bi, may ma nii. Maa ngi créé groupe bi en direct ci live bi. Jeeg ji man xam naa suma jeeg ji. Mu ngi nii. Suma jeeg ji moom yée, ku gisul sa tur rek xamal ne doo suma xarit. Ku ci gisul sa tur tey xamal ne doo suma xarit moom. Jeeg ji rek laay dugal. May leen ma nii. Léegi kenn ku ci nekk boo duggee dugalal keneen koo xam, ñu dugal koo xam. Tey la lan? Ay waay du may xam dat. Tey la datu lan? Tey la àllarba, alxames, àjjuma, samedi, dimanche la waxtaan bi di door. Ay sa caam kaay dugg, yow moom noo def dugg. Ayda Dada, Ayda Njaay ca groupe bi dana neex wala aji coro kaay.
Marème Fall Alabama kaay, foog nga bokk àllarba kaay. Ndawa Alaska yée jeeg ji jeeg ji. Yéen groupe baa ngay wàcc. Ma ne groupe bi ci boppam ña war a dugg a ngi wàcc. Jigéen kese amul góor, jigéen kese suutee encourage kaay, da ngay bokk, ngay bokk ci groupe bi yow. Awa Aris moom seen a bees moo ko Ana Aris Cincinnati. Non, duma leen dugal, ay xale leen, dama leen di yàq rek. Ñoom xale leen, xamuñ góor. Xaar leen ba ma pare ma créé lii. Lu neex a ngi nii, groupe bu neex a ngi nii. Maanaam groupe bi fa laay waxee yu bon yi. Ku ma xamut dugalu ma la. Yéen ñi may dugal, koo xamut bu ko dugal. Yéen ñi ma xam te am suma numéro, fàttali leen ma, ma dugal leen. Fàttali leen ma, xel day fàtt, ma dugal leen ci groupe bi. Mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche ñu door. Yéen ñi nga xam ne nag xaw ma leen, da ngeen di ñëw, sëriñ bi sa taaliba laa, dugal ma. Óoluwuma groupe sécurisé. Su ko defee nag ma di leen wax yéen ak yéen ngeen di def ku nekk ci kër di sëy ñu bañ ko yooyu daal, yu baax yooyu daal, yooyu daf may neex. Léegi nag kaay leen ma wax leen leneen, kaay leen ma wax leen beneen njëriñ. Ku ciy sëy ak góor, góor gi di gaaw a daanu, mënut laa bégal, lan moo ciy solution? Wala nga am sa jabar, am sa gel, mënoo koo tëddee lu neex, lan mooy solution bi? Joor bul feebar, yow suma doom nga, dangay bokk par la force doole mbaam. Àndalaa buri mooy solution bi di. Moom ngay naan mu faj sa hémorroïde interne ak externe, sawarloo sa yaram, mu gaaw a taxaw taxaw te dëgër te doo gaaw a daan. Moom noo koy amee àndalaa buri? Da ngay def 77 372 96 96, 372 96 96 77, looluy numéro bi. Léegi képp koo xam ne am nga laajte, laaj ma ko, ma tontu la. Bindal leen ma ko ci commentaire yi, ngeen laaj ma seen laaj yi ngeen bëgg a laajte, man dinaa ko lire, dinaa leen tontu. Li des ci 45 minutes yi, question réponse la, question réponse, question réponse, laaj tontu, laaj tontu, laaj tontu. Boss Lady di nga dugg. Waa USA bokk neen, ñëpp bokk ci groupe bi. Groupe bi jeeg ji rek la, jeeg rek la. Jeeg ji rek ñoo ciy bokk. Jeeg ji rek. Ablaye Mbuub du bokk, Abu Cissé du ci bokk. Abu Cissé bàyyi Gabi, Aïssa ak Omar, Séri Fatou Cissé doo bokk ci groupe bi ci àddina. Ablaye Mbuub borom GP bu mag ba ca Maryland du ci bokk. Waaw, Joojo Mbay suma waaja, Mbay saa caabi Mbay, yow rek lay topp, dangay bokk. Joojo Mbay dangay bokk, Xadiloo du ci bokk. Waaw, Jaara Buso ma ca Angleterre du ci bokk, Joojo rek lay topp moo ciy bokk. Léegi ana question yi? Non, yéen da ngeen di bokk. Maanatu, maanatu, suturaalal sa bopp, bàyyi ma. Maanatu, bàyyi ma, génnal ci man.
Maaleykum waa sëñ bi, na nga def? Waa xanaa groupe bi moom maa ngi ci biir xanaa de. Xanaa groupe bi moom maa ngi ci biir xanaa de.
Xaaral, baal leen ma ngeen déglu vocal bi. Kii xam nga dafa mën a tooñ. Xaar leen rek.
Dafa am loo xam ne tooñ la. Lii tooñ la. Déglu leen rek. Déglu leen kii ni ma tooñee. Xaar leen de, lii duma ko tayalee. Ay.
Na nga def? Waa xanaa groupe bi moom xanaa de. Salaamaaleykum waa sëñ bi, na nga def? Waa xanaa groupe bi moom. Salaamaaleykum waa sëñ bi, na nga def? Waa xanaa groupe bi moom maa ngi ci biir xanaa de.
Xam ngeen kii kan la? Dégluwaat leen baat bi.
Salaamaaleykum waa sëñ bi, na nga def? Waa xanaa groupe bi moom maa ngi ci biir xanaa de.
Xàmmeewu leen kii kan la? Mbës la, mbës. Mbës. Mbës moo ma yónnee lii. Xam nga mbës dafa yabaate. Ku tooñ tey, dama leen di laaj seen diggante ak Yàlla, kan moo tooñ? Kan moo tooñ? Man ma ne jeeg ji, jigéen ñi. Baax na. Baax na rek. Baax na. Neen dem rek. Mu ngi tooñ, yéen a ngi seetaan. Fi mu nekk su ma jógee ngeen ne man dama bëri problème. Maa natu. Maa natu génnal ci man. Sa vocal yaa ngi fi de. Baax na. Ana maa natu sax, xaar leen rek.
Li ci metti mooy Ouzin, su ma xëyee moo may defaral ndékki, su ma reeree ba pare moo may defaral. Ok, benn benn léegi du ma la sax faale. Laay walaay du ma.
Yow kay xaaral rek.
Ouzin du ma sax man Cheikh dafa gudd.
Xaaral rek maa natu yow, xaaral rek yow même ma ñëw. Comme buggoo maa bàyyi su suma jàmm. Yow li ma la xamal dafa bëri, maa ngi ñëw tey rek mu ñaaw. Mais ma nii. Déglu leen maa natu. Anamu.
Ouzin maa ci nekk. Man Cheikh dafa guddi, mënuma boole sama jëkkër neew fi nga may naqaral. Bu fekkee nag moroom nga doon ut ba yaakaar ni am nga ko, man ak yow duñu yem.
Maa natu sa jëkkër suy tukki, su ma la message sa dooma faale, danga naan sa jëkkër dafa tukki, da nga feebar. Nii nga nobee Ouzin. Ousseynou Dieng rek nga nopp. Bama sa vocal yaa ngi fi maanatu yëpp laa am. Baax na. Ouzin, maanatu dalaa bëgg bay bëgg a dee, xoolal li.
Nga may naqaral. Man Cheikh dafa guddi, mënuma boole sama jëkkër neew fi nga may naqaral. Bu fekkee nag moroom nga doon ut ba yaakaar ni am nga ko, man ak yow duñu yem.
Yow moom bu yeboo nga teel maa moytu parce que sa audio yaa ngi fi. Yëpp laay teg. Waaw, bu yeboo nga teel a moytu, teel a moytu génn ci live bi, bañ di ma topp di ma kii, man damay dóor. Yow moom tailleur bi nekk New York, soo génnut ci man, soo génnut ci man yow duma la tudd sax. Salaam sama sëriñ, boole ma ci groupe bi, sa taalibe la. Aha, yow rek laay topp, bind rek, bind rek ma xam ne yow jeeg nga, man duma ci dugal góor. Yow de rafet nga. Pulo Ardo, maa ngi lay nuyu, borom New York, madame Thiam, yaa nopp sa jëkkër te bëgg ko kay. Yàlla na sa jàmm yàgg. Def leen demande tey, tey damay jël ay nit yuy laajte question. Ma xool bu ma kenn jëlal, mën naa jëlal suma bopp, su ma ay modérateur laaju ma leen, bu kenn jël, ëppal ngeen torop. Góor bu mu def demande, jigéen ñi def leen demande, yéeg laaj ma, ma tontu leen. Bugguma benn góor. Yaa fi dee. Allo madame, na nga def wala mademoiselle?
Waa sëriñ Nanité.
Maa ngi nii, waa ci loo ne?
Yow laa taseeloon keroog.
Fan si?
Xam naa fàtte nga ko nag, 116.
Dëggantaan. Oh, maa ngi koy fàttaliku.
Yow laa taseeloon.
Te ma doon la laaj nga ne yaa ngi jàng ak yooyu noonu.
Waaw, man la.
Ñu def benn snap nii.
Yeah, exactly.
How are you?
Eh, mais man sa numéro laa fàtte woon jël nag, te man damaa bëgg nga dugal ma nag ci groupe bi.
Yow de boo duggul groupe bi ci boppam mooy ñàkk. Soo wàccee di nga gis benn ni benn compte mu yónnee la numéro bi, yónnee naa la ko.
Ok, d'accord.
Love you, baby.
Love you.
Léegi suma numéro Amérique bi 929 867 8643. Loolu suma numéro bi. Maa ngi ci bunti gaal gi di wéy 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 këpp gaal. Damaa jonge ba mu ëpp. Suma numéro Amérique bi loolu la. Bu benn góor def demande suma live, duma leen jël, da ngeen may sonnal sonnal seen bopp. Mbaa il doxaan Soda Samb moomu fi naroon dal ci kër gi. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Khadija, naka nga def?
Maa ngi fine, si loo nekk?
Sopp la ardo, maa ngi ci lu ma neex.
Waa New York nama nañ la de.
New York City.
Waa.
Fa laa jógee yàggut, dinaa fa ñëwaat incha allah.
Mère Ndiaye mu ngi lay laaj.
Yow foog nga dugg ci groupe bi.
Aha, loolu laa la doon koolee.
Loolu bàyyi force la. Yow tam maa ngi amee sa nomba. Yow ngay suma daalin, dama laa dugal ba pare def la admin.
Thank you.
Thank you.
Baax na, bye.
Nga wala pareego.
Nañ ko naa la jël si suuf.
Man ku am sutura laa. Kii suma jabari burooda la. Xam nga bi mu fi yégee mënoon naa ko wax yaa ngi biir ndax am nga doom, waaye loolu duma ko def ndax am sutura. Moo tax ma ne ko ndax kii nga mu ne kii maanaam daal amagul doom, yal na ko Yàlla may doom oom yu sedd, ma def suma dara. Mère Ndiaye toog ma ngénte ko. Man dama am sutura, man nekkul lu ma xam wax ko. Man kenn duma xamal. Suma jabari mag la, mënoon naa toog fi na leen dafa ëmb, mu ngi waaj a am doom, ñaanal leen ko mu am doom, te fekk waxuma loolu. Loolu duma ko mus a wax. Nit da ngay am sutura, waaw, xam loo war a wax ak loo warta wax, loolu c'est très important. Waaye ñàkk sutura ba mel ni ñi ma xamul. Fatou Ndiaye na
Papa, delloo nga maatu ca ndaala de.
Moo am mooy lan ci sañse bi?
Sañseti nga billaay, su ma xoolee sama xol day sedd.
Oh Ndiaye, yaa ñàkk ki ñaan nag.
Barki Cheikhou Tidiane.
Chérif radiyallahu anhu.
Yëkkati loxo bi tuuti ma ko xool.
Xaaral ma yëkkati bi am lam nga gis nga mën koo gis.
Wallaay ndeysaan, wallaay si sa ngaari ngeen meew tëmbal glace daal di ràcc. Lii lan la?
Doose.
Doxal dox bi dugg si. Ma ni soo sa doxal dox bi dugg si. Yal na sa jàmm yàgg.
Yow de Fan man yii laay bëgg, dama need attention.
Yal na sa jàmm yàgg si sa ngaari.
Jërëjëf waay. Yow groupe bi, est-ce que am nga suma numéro pour bokk?
Papa, envoyé naa la message ñetti yoon, faale woo ma, damaa mujjee nopp tari sóoratul muñ.
Yónnee ma ko léegi ma xool ko léegi.
Wallaay damaa sonn.
Non, yónnee ko léegi, maa ngi jàkkaarloog téléphone bi léegi ma xool.
Léegi benn loxo bi nga ogoon sànq, doo ma ogalaat beneen bi rek, papa?
Beneen bi waa nii mooy
Wallaay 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 ndeysaan, wallaay ndeysaan. Papa yi xale yaa ngi nii, baax gën, toog gën, tëdd gën.
Maa ngi nii Njaay. Waa doo ma dimbale message ma ma xam sa numéro.
Mu ngi noonu.
Ye soli tonton dugal ma ci groupe bi yow.
Non, du ma tonton, ma tata la.
Non, yaa sali tonton.
Non, maa ngi la koy envoyé léegi.
Waa bindal léegi ma jàkkaarloog moom ma enregistré ko.
D'accord.
Tima F Thiam, bàyyi ma yow, bàyyi ma. Ah, kon yaa ngi sëy normal depuis Canada. Kon di nga dugg, barke sëñ Bamba di ngeen dugg. Jéeg ji de groupe bi yéen laa ko defal, di ngeen dugg de. Groupe bu sa paral lay doon. Aïcha kaay. Ah, góor ñi wallaay maa ngi seen demande yi maa ko jëlul. Aïcha, na nga def?
Maa ngi nii rek, noo def?
Maa ngi fine, how are you?
I'm doing good. Waaye yow li nga sant lan la?
Yee, moo jaaxal àddina.
Waaye yow lii rek ngay dox, sanse rek ngay dox yow moom.
Lii moo jaaxal àddina.
Yaa ngi boow.
Amoon Kumba Sañ.
Na dama xam Kumba Sañ.
Waaw.
Waaw, suma cousin la.
Kon yow loo bokkaa Seena Diouf mi nekk North Carolina ca Amérique?
Ñun ñëpp ay benn famille lañ.
Kumba xamoon naa moom ak ak aji coro.
Man suma yaay moo tudda suma yaay moo tudda Fatou Camara, suma maam bi Alaaji Seet Camara.
Alaaji Seet Camara mel na mu baax mi.
Nee na moo jur sama yaay, suma yaay.
Ah, yow Gambia suñ ko doon jaay, suñ soo ñëwul kenn du ko jaay.
Waa, gis nga, moo jur suma yaay.
Xam naa Kumba Sañ bu baax a baax a baax.
Dëgg la, ñun ñëpp benn famille lañ.
Ndeysaan.
Dëgg la bu baax sax. Groupe bi laa ko dugal ma ci nag.
Kontaan naa. Loolu moom bàyyi foos la, yow suma mbokk nga, xam nga suma nombre.
Bilaay, waaye aw ma sa nomba bi.
Oh, xaaral, léegi maa ngi laa message with another account.
Ok.
Ma jox la suma number bi.
Ok.
Den nga text ma.
Ok, I will do that.
Mu nga noonu, number bi ñëw na, gisuloo message bi noonu? Soo génnee rek di nga ko gis sa account, mu ngi noonu. Thanks for sharing. Léegi jeeg ji awakaay ay waaye góor ñi génn leen suma life bi te xam ne duma leen jël.
Allo.
Yuy awa.
Sa sañse nag baax na. Sa xeetu grand mbubb.
Jërë bu démb bi gisoon nga ko yow verte bi.
Yow rek laay topp, gisoon naa ko kay.
Billaahi sala dem dafa iñaan, xolam bi bon ba tey waxul ma rafet na.
Yii rafet na. Rafet na, ci groupe bi laa bëggoon a bokk nag.
Dooma message suma numéro ma dugal la.
Sa numéro bi nekk ci compte bi, message naa la ci.
Boobay suma numéro nag xarit.
Message naa la, xoolal sa WhatsApp.
Wa message yee bëri, loo ci bind yow?
Awa Ñas.
Awa Ñas bu ci dugal kenn ci groupe bi te fekk góor la de.
Non, man kese maay dugg, ñu pelloo ñun ñëpp ci groupe bi.
Laay suma ndigil mooy métti, yónduwuma kenn de, damay sot suma ndigil. Astu mango génnal ci man, génnal ci man. Ami si kan wu da ngay ñëw, yow dama laa bëgg. I want to join the group please. Boss lady.
Allo.
Oui, madame kan.
Ça va Cheikh bi, sa yére bi rafet na.
Jërëjëf, bu démb bi nag.
Moo dàq. Waaye bii soloon nga ci gris bu rafet sax.
Waa giri bi suba laa koy indi.
Ah, boobu rafet na.
Suba dama koy indi.
Mbaa fàttewuma ci groupe bi.
Yàlla tere. Yow kenn mënu laa fàtte.
Waa baax na, maa ngi xaar, nuyu naa la, ziar naa la.
Delloo ziar bu baax a baax. Yaayu baayam, yow sa compte bi personnel la, mënoo yéeg. Sa compte bi personnel la, mënul yéeg. Danga koy génnee nga def demande ma jël la. Danga koy génnee def demande ma door laa yéegal. Yéen nag ngeen baal ma, man ñàkkuma kersa, waaye su ma la xamul doo dugg suma groupe bi de. Parce que dama ko defoon, góor ñi dugg ci di doxaan jigéen ñi, te man doxaanuma kenn, bugguma kenn doxaan ma, damay dimbalante jigéen ñi. Su ma la nobee nag na la dama la nob. Comme Ngira Fay ma nekk Dallas Texas, moom dama ko nob, moom Njira moom dama ko nob, moom rusuma ci, ragaluma ci. Moom sëriñ la ma jàppee, waaye man dama ko nob. Li moom la Yàlla dogal moom, te dinaa ko doxaan ba yaayam ñëw Amérique, ma dem doxaan ko ba takk ko incha allah. Li mooy déclaration officielle publicly. Kon man dawuma loolu.
Allo.
Boss lady, waaw.
Cheikh bi, yow namm naa la.
Man mii maa la raw.
Dama kontaan si sañse bi ak verre yi, macha allah.
Waa démb kan moo la bloqué woon?
Démb dama jooy ba wadd ba sangu feebar biñ ma bloqué, dama feebar.
Gisuma ko, man bi may pare laa daw dem débloqué la.
Cheikh bi de, sa numéro nga rek nga wax rek ma dugal ko rek ñu bloqué ma. Numéro bi nag bi ñu koy wax laa koy dugal ñu bloqué ma.
Non, seetlu wuñ ko woon.
Naa seetlu wuñ ko, ma feebar nag jooy ba sonn.
Non, loolu moom jeex na, loolu jeex na tàkk tàkk tàkk. Barke Sëriñ Bamba, loolu jeex na. Yow fii sa kër la te yow dama laa bëgg.
Man tamit maa la raw, noonu laa la bëggee.
Waaw, ñoom dañoo salu.
Dañoo salu, xam naa loolu.
Waaw, dañoo salu, salu moo leen jàpp.
Mais kontaan naa si yow bi ma débloqué, dama kontaan, merci beaucoup.
Ah, ci saa si laa ko débloqué, yooyu kafuma ci yow.
Dama doon jooy di.
Ci saasi ma dem débloqué la.
Man damaa tiit sax bañ ma bloqué, mosuñu ma bloqué ba tiit. Dama wow ma def.
Dañoo ba pare xoolal li métti ci bloqué bi mooy dañ lay bloqué nga daw dugg beneen live boo xam ne soxla woo fa dara.
Wallaahi looloo ma fa yóbbu. Sama sœur bi nee na ma waa yow ci Cheikh bi lañ la bloqué, ma ne ko waa, mu ne ma loo wax lu ëpp ma numéro laa dugal.
Man la Aram Samb. Góor bu ma am mu daw.
Zéro lan la?
Salaamaaleykum. Man la Aram Samb.
Waaw Samb, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Macha Allah, loo bëggoon a laaj?
Li tax nga mën a tooñ.
Adam Samb, man tooñu ma den may tooñ may fayu. Xam nga man su ma laay fay nit ñëw nekk fa di wax lu ma ko waxut ak lu ma ko laaj, damay fayu rek, loolu la rek.
Waaye nga suturaal ko rek, jarul teg ay vocal. Àdduna amul solo.
Dëgg la.
Yàlla baax na.
Dama amoon benn sœur bu tudd Maanatu. Léegi ma waroon koo tuddee doom, mais bi ma demee ba xam ñu am, dama bëgg a génn ci tur bi. Ba pare moom tur bi leerul, Maanatu, Mantulaay, Amaanatulaay, Amaana, kenn xamul nu mu tudd. Maanatu tur yi lan la?
Bu fekkee da nga am yeneen, da nga xam ñeneen ñu yor ñoo bëgg a changer tur bi, nga changer ko. Maanatu yorul lu mu lekk, boo ko bëggee changer nga changer ko. Cheikh fii du ay waxu kii am fi de. Man la maanatu. Baax na, maa ngi wàcc.
Maanatu sonal na ma torop. Yow sala dem yaag Maanatu bis man fu muy yaayu baayam aha.
Jamais. Ça va? Am na benn ku ma envoyé benn message ne ma laajal ma sa sëriñ bi question bi, nee na.
Nga nga ne Waaw.
Ku bëgg a sumbi. Mooy ñi nga xam ne dañuy ñaan baat ñu bañ leen koo may, ku bëgg a sumbi, envoyé naa la ko message ba sonn mi, xam naa gisoo ko.
Ku bëgg a sombi amut ci lislaam, sombi amut.
Loolu lay laajte. Sumbi laa wax, xaw ma ni ñu koy waxee noonu, nee na en fait dafa ñaan baat mais nanguwuñ ko koo may.
Nanguwuñ koo may baat.
Waaw, te moom extérieur la nekk, waa ji nekk fee waaw, extérieur la nekk, waa ji nekk Sénégal, ñaan na ko ba sonn, nanguwu ko may, te nee na mënut, moom mënatul toog di xaar muñ loolu, wax na ko parents yi, ñaan na ko baat plusieurs fois, nanguwu koo may, mu ne loolu lan la ko ci diine may, loolu lay laajte.
Mu bëgg a sombi moo ko tuddee sombi. Summeeku bi nga tuddee sombi.
Non, sumbeeku laay wax, bu ma sombi de. Laa mi ngi totom nag.
Oh, sombi. Sombi laa foogoon ne moom nga ok.
Non, sumbeeku laa wax.
Léegi sëy dama bëgg nga xam ne góor moomut ko, jigéen moomut ko, den koo bokk. Ki ko moom mooy Yàlla sunu borom, fam ko jox mooy yonent bi, fam ko wax mooy alquran. Jigéen am na droit jëkkëram defut ko dara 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 dara, moom moo bëggatuta sëy mu tas. Jigéen am na droit mu jooy loo xam ne mënta faju, mënatut caa toog, mu tas sëy bi. Jigéen am na droit jëkkëram manqué responsabilité am, mu taxaw ci loolu am xàqam tas sëyam. Waaye benn bu ci nekk nag ak àtteem. Ki nga xam ne àq ak yelleefam dafa manqué, mu ngi mel ni góor gu mënta kat wala góor gu mënta joxe dépasse, kooku da ngay dem tas sëy bi, dara du la war ndax mënta kat, mënta joxe dépasse. Loolu moom dafa légitime. Ki nga xam ne jëkkëram mu ngi koy dundal, mu ngi koy tëddee, mu ngi koy defee, waaye jëkkër ji dafa safut xorom, mënta waxtaan, mënut koo entertain, dafa bëgg émotionnel, jigéen ji dafa xam nga loolu du farata. Waaye nag dafa important ci dundinu doomu aadama. Su boobaa da ngay joxe ndàmpaay ndax mu ngi def li ko war, waaye la la gënal bonus yi defut ko, te bonus dafa am solo ci yow, danga koy jox ndàmpaay. Su fekkee ne nag defu la dara, yow daal yaa bëgg a tuta sëy, dangaa sonn di togg añ ak togg dara, ubbil sa tànk yi rek ajal, wala gis nga keneen koo nopp ci biti, li sa jëkkër manqué la mëtal na ko te waroo njaalo, nga dem tas, su boobaa da ngay fay. Léegi nag lan moo tax ndaw si di tas, moom moo ko xam. Bu fekkee ne règlement da koo may mu tas, dañuy wax delloo can. Can kenn du ko delloo bu fa kattante amee. Can pour bajoon tey sa ndey ak sa baay bu ñu la mayoon.
Nee na xaar bi ak toppatoo bi, xaar bi ak toppatoo bi, te seq nañ doom, xaar bi ak toppatoo bi mooy problème bi.
Xaar bi mooy lam nekk Europe moo yàgg, mënu koo muñ.
Waaw. Ba pare toppatoo ba pare du ko toppatoo, du ko defaral dara.
Loolu lu nekk. Non, xaar bi rek neen taxaw ci xaar bi rek, loolu lu légal la.
Ok.
Mën nga caa tasub sëy. Bu mu joxee can, bu dee tëddante neen, tëddante bi leer na ndax am neen doom. Kon léegi nu muy def, dafay génnee benn 50 000 francs wala 10 000 francs Wéef ko ko na ko suma dogloo ngi nii, mu xool mu gis règle benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon. Bu ñetti règle yi jeexee ñu seede ko sëy bi tas, mu wuti kenn. C'est pas méchant parce que munoo toog lu ëpp 6 mois laaluñ la, moom mënu ko. Toppatoo bi moo war, defoo ko, ko kay légal na pour mu tas sëy bi.
Ok.
Na ko tas seet keneen. Bu dee nag ku am forme bu baax la, présenté ma ko ñu xamante ci suuf.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Fall, na nga def?
Maa ngi fii, ça va seex bi?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm Fall?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah. Yàgg laa topp rek, yàgg laa bëgg te yàlla dong a tax.
Non ndeysaan, su ma yaram a ngi daw waay.
Bi ma lay topp du tey, ba ma lay gëm ñu bëri gëmuñ la, barke salaatul fatiha. Boo ma yow chaque jour, boo ma seet, boo xoolee sama profil sax war nga maa xàmmee Die Fall.
Man kay ku dugg gis naa la, xamee naa la bu baax.
Laa ilaaha, dama laa yàgg gëm, bëgg la te yàlla rek a tax.
Ndeysaan.
Léegi nu may def ba kii, bëgg naa bokk si groupe bi de.
Macha allah, da ngay bokk. Xam nga suma numéro bi moo nekk ci bio bi, jël ko rek message ma.
Waaw, dafa mel ni yónnee naa la kii sax, yónnee naa la message. Man yàgg naa yor sa numéro de, boo ko changé wul.
Kon non, man duma changer numéro. Sàcckat yaay changer numéro boobu la, baax na. Yachita, na nga def? Yachita Rasoul.
Waa Cheikh Ahmed, maa ngi nii rek, maa ngi ci jàmm.
Mbaa yaa ngi ci jàmm suma xarit bi?
Alhamdulilah. Ah waa, li tax nga ne ma sama xarit bi, yow mii da ngay gis de, yow doo nitu neen de.
Non, yow ngay suma nit, yow yaa ko wax suma xarit ñu si def yëpp wax na.
Man moom damay def sama ay propre live, du ma yéeg ci benn live, live kat yi yëpp du ma yéeg seen live, mais bon, comme sa taalibe boo xamul laa ma ne tey ci mercredi bi naa yéeg rek, comme musuma yéeg fenn.
Waaw, wuy ma nag.
Donc xaw ma aussi nan laay def pour jàppanteeg Cheikh Ahmed Cissé. Ah bon, naa tenter sama chance, ma yéeg, waaw.
Waa xarit, wuy ma.
Pour xamanteeg moom, incha allah.
Est-ce que xam nga ne groupe bi yow da nga ciy bokk par la force?
Waaw, ba tey loolu tamit commencement la, loo gis ci benn lay commencé.
Waaw, njool mu ndaw nga, da nga ciy bokk, nga xam njool mu ndaw nu mu war a defee lépp. Àdduna moom xam moo gën ñàkk.
Te Cheikh Ahmed Cissé, voilà, doguma la sax, mais bon, li tax ma gën a yéeg mooy des fois sama xol day sedd ci yow, parce que li tax muy sedd mooy damay yéeg tout le temps tombé, du ma yéeg, du ma gis nag say live tout le temps. Des fois dama ciy tombé rek, du ma seetaan lépp, mais damay gis ni ngay défendre jigéen ñi, genre ni ñu taxawee, li ñuy waxal et tout, loolu rek mérite la. Pour man war nañ la gën a yéegal fu kawe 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 kawe, say followers gën a yokk, ñi lay topp gën a yokk. Voilà quoi, man moom xam naa aw ma dara de, mais man moom bu ma amoon ay milliards dama la koy jox ndax nit ñuy taxawoo.
Ndeysaan.
Xamoo ma, xaw ma la, mais man xamal ne sama xol sedd na ci yow. Te di ko waxaaleel tamit sa mboolem jigéen, xam naa ne li may wax nii ñoom peut-être am na ñu ko bëggoon a wax, mais amuñu voilà kii wu yéeg ci groupe bi, chance wu yéeg ci groupe bi.
Dëgg la.
Du dëgg, mais man moom abonné naa la, maa ngi lay topp te xam naa ne moom du ma sa jeex.
Dëgg dëgg la de.
Incha allahu rabbi.
Kontaan naa trop Yachita.
Voilà.
Yónnee naa la suma numéro bi ak beneen compte.
Waaw, bàyyil ma message, incha allah.
Walla jërëjëf, thank you so much.
Ok, merci.
Doomi yàlla, na nga def?
Maa ngi fi seex bi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah. Sama xarit yi ñoo ma yónni si yow.
Ñu ne lan?
Ñu ne ma naa laaj sama sëriñ bi ku bëgg a bàyyi mballu naka la koy bàyyee ak lan mooy solution bi ak la lu si yàlla wax mballu.
Mballu moom yàlla waxu ci dara, yooni yàlla nekk ci moom. Daf la conseillé rek boo mënee takk jabar moo gën, waaye xam nga léegi ku amul xaalis takkoo jabar.
Waaw.
Takk jabar yombatul, mballoo ko gën a yomb te njaalo baaxul. Waa mballu nag bàyyi ko, da ngay xeex ak sa bopp psychologiquement wala nga am bajo bu disponible tout le temps pour yow. Waaye bu bajo disponible bàyyi mballu dafay jafe. Sidit bu yëngatu ci yaram la. Sidit boobu saa yu yëngatoo li koy mën a seddal mooy sperme bu génn rek. Mballu taxut a bon, taxut a ñàkk gëm yàlla. Man dama ne mballukat yëpp gëm neen yàlla. Ndax bu dee Kaolack 1000 francs nga daanu, bu dee Dakar la 10 000 nga daanu, bu dee Amérique gratuitement la.
Waaw.
Nga bàyyi yooyu yëpp di mballu, loolu ragal yàlla la. Genn wàlli kasaara moo gën kasaara, man loolu laa ko gis. Léegi nag ne da nga miin mballu,
Waaw.
Da ngay bàyyi sa mballu mi, da nga koy mballu.
Waaw. Kan na nag xanaa riidu taa néeg bi toog jàpp sa néew bi.
Wàccal suma lay bu fekk yow mi laaj ci question bi, yow it wàccal. Yaa ngi may defal bruit, bugguma bruit. Laaj nga, maa ngi tontu xam-xam boo ma wax ba pare. Yéen ñetti ñi noppi leen ma wax li may wala ngeen wàcc. Yow miy mballu, bàyyil sa xel ne am na nooy defee mballu dafay waral sa koy bi day gën a gàtt, gën a tuuti. Mballu day wàññi koy. Boo téyee koy bi ba mu jeex di forode, dafay tax siddiit bi du nokki, te koy suy daanu ci lay gën a rëy, parce que siddiit bu mag bi day ubbeeku, sperme génn, koy bi di gudd di rëy. Léegi boo ko najee da nga koy xañ, loolu daf lay lor, baaxul. Su fekkee ne tamit da ngay mballu di ko def doole pour mu gaaw, dafay waral siddiit bi di gaaw a def réaction. Loolu mooy indi gaaw a daanu. Moo tax ñu naan kii da doon foyee boppam bay gaaw a daanu. Ci façon foyeyin bi la. Mballu da nga ciy jël sa temps, bul ko yàkkamti di coxotaan bopp bi nekk ci ba pare. Mballu da nga war a am huile, parce que bu ëllëgee koy bi pour nga jëfandikoo ko fa muy dugg day am huile, dafay am huile. Léegi nag huile boobu mu war a am moo tax da nga war a tooyal koy bi. Bu leen ñëw rek mballu noonu, loolu baaxul. Foog koy bi tooy. Léegi nag nga jël ci sa temps. Mballu moom normalement mën nga ci, war nga cee def benn 20 minutes balaa ngay daanu. Bu ko forcer ñëw rek, da ngay bàyyi ndànk-ndànk rek, moom mooy ñëwal boppam. Su demee bay ñëw nag, da ngay bës wàccee ba ci naq bi fi koy bi sax, nga bàyyi koy bi kese muy fipp di fipp, sperme bi di génn. Noonu mooy mballu normal. Léegi nag fii da nga bañ a mooy Yàlla rek mballul, bàkkaar newu ci. Léegi nag boo ko bëggee bàyyi, da ngay takki jabar wala nga am lu teew. Su fekkee yii yépp munoo ko ci, munoo am jabar ba pare buggoo njaalo. Xam nga am na koo xam ne munuta am jabar ba pare it bëgguta njaalo, loolu dafa am. Am na ñoo xam ne munuñoo am jabar, bëgguñoo njaalo. Su boobaa nga liggéey ci sa bopp psychologiquement. Bu la ñëwalee nga bañ mu saf. Xam nga mballu ci bopp la. Yenn saa yi nga bëgg a mballu ba pare, li ci gën a bon mooy da ngay toog fi ñuy waxee waxi caga wala ngay seetaan porno, parce que pornographie dañ ciy addict. Léegi boo seetaanee rek taxaw nga commencé coxotaan sa ween yi, commencé mballu, non, danga koy def nga bañ. Psychologiquement nga mën a jàppale sa bopp ba mballu dañ. Waaye du ñaan gu ñuy ñaan, du garab gu ñuy naan, du dara. Psychologiquement la, parce que mballu ci bopp la. Mballu ci bopp la, waaye miineel la, dañ ciy addict comme drogue ni ñu ciy addicté. Gis nga tuxkat bi ni muy bëggee cigarette, mballukat bi noonu lay bëggee mballu, muy góor di jigéen nag. Te ma wax leen ne yéen góor ñi, jigéen ñaa leen dàq mballu. Mballukat bu jigéen dëgg boo koy tëddee faa mu mballu pour daal. Mballukat bu jigéen buñ la doon tëddee, même buñ la juutalee, sa loxo bi ci ron la jëm di mballuwaale pour nga daanu. Jigéen a dàq mballu góor. Te jigéen ju addict ci mballu, góor gu addict ci mballu, buñ taxawee jigéen ju addict ci mballu moo gën a bon. Ndax moom saa yu xamoon si jógee mu mballu, saa yoo nekkee moom ci téléphone di ko wax lu neex mu mballu. Kon dama bëgg loolu leer. Wax ji may wax du góor ñi rek de, yéen góor ñi, yéen jigéen ñi. Yéen jigéen ñi tam bu ngeen di mballu, moytu leen di dugal seen baaraam, daf leen di yaatal te day tax koy du leen daani. Moytu leen di insister ci copparet bi, day koy tas. Am na copparet yu ñaaw yoo xam ne comme rideau, bii jaar gauche, bii jaar droite. Copparet dafa war a régler rafet. Te bu ngeen yàqee seen copparet yi, pénétration mënatut leen a faj, màcc dootut leen daaneel. Jigéen buy mballoo gën a bon góor buy mballu. May wax ak yéen, jigéen suy mballu ci kaw la koy teg, bu ko teg ci diggi copparet bi. Teg ko ci kaw di bës, di xaw a rigij nii ndànk-ndànk, di yëngalale sa ndigg li, di raayale sa ween bi, di waxtu, di yuuxu ba daanu. Bii bariwul problème. Waaye ubbi ba mu sës, jël sa baaraam teg ci digg copparet bi di raatale, dafay tas. Loxo dafa garaaw, loxo gën a dëgër koy. Su boobaa nag moo tax man gis nga kër gu mu ubbi nga doon mballukat, dina xam ne dangay mballu. Mballukat copparetam nu muy mel, ku dul mballu du ko mel.
Kon bàyyi leen seen xel bu baax, ku ko mën a bàyyi nag moo gën, ku ko mën a ñàkk a def moo gën. Waaye nag nit rek leen na foog ñu toll foo xam ne moom dem juutu rek wala ñu mballu mënuñ ci dara. Su boobaa mballu. Yéen ñiy mballoo vibreur, yéen ñiy mballoo vibrato, na leen leer leer Yàlla ne góor mënatul leen a daane. Yéen moom dama bëgg ngeen noppale ko, xam ne maanaam bànneexu kooy moom ban maanaam kooy bu neex moom pare ngeen ci seen àdduna moom mënatu leen koo am. Mën nga bëgg góor na nopp ko ba su la jegee mu neex, nobel bi moo ko neexal, mais pas kooy bi. Faaw nga bàyyi mballu 2 ans ferme yoodul def nga amaat bànneexu kooy. Te léegi seen vie si yéen jeeg ji mballukat yi, koo ci gis mu ngi vibrate, am na kooy bi, am na làmmiñ bi, am na bu ne, am huilam toog fu mu méttee mu ŋàppee ko ci lalam bi, yuuxu saw lal bi ba mu tooy, mu jàppaat njàmboram. Soo ne góor mu ne man soxlawuma góor, nooy ñëpp ndeyam soxlaa góor te bët bu set yaa ngi ñuus a daane sa bopp. Donc bàyyi leen seen xel. Moo tax da ngeen war a gis sax thérapie pour bàyyi mballu. Neex na. Ma wax leen beneen disadvantage ci mballu. Yéen mballukat yi, déglu leen ma, xam ngeen bu baax li may wax. Gis nga da ngay nekk jigéen di mballu ak sa jigéen góor goo bëggal ci téléphone bi, mu taal nga taal, wan ma su ma toogoon sa kaw noo may def, ah oui katar sa ndey wax ma lii, nga daanu daanu, mais ci saasi da ngay bëgg a daanuwaat. Mballu mooy loo xam ne mën nga mballu ñetti yoon di daanu ñetti yoon ba pare di bëgg di mballuwaat. Kaa leen ma wax leen lu tax. Mooy chaleur góor biy dugg ci yow mooy génnee daanu bi ba doo ko soxlawaat, mais yow tàngaay bi ci sa bopp nga ko jëlee, sa bopp nga ko delloowaat. Daanu nga yëg nga bànneex, waaye déglu leen bu baax, lu sew la, foog ngeen bàyyi xel. Maanaam mballu nga ba daanu, waaye chaleur bi nekkoon ci yow bëgg daanu ba tey mu ngi ci yow, moo tax nga bëggaat daanu. Moo tax mballukat da ngay mballu léegi bëggaat léegi. Yaay gis góor guy mballu ñetti yoon, dafay mballu daanu, mballuwaat daanu, mballuwaat daanu, ba pare di bëgg mballuwaat. Waaye bu dee fële moom boo daanoo benn yoon ñaar pare nga ci affaire bi, sa dootul jugati. Yéen mballukat yu góor yi, seetlu ngeen li ma leen wax. Bu yéen rek ak saabu beeg wanag bi, da ngay mballu léegi ba daanu mu taxawaat dëgër këj, nga yëngalaat nekk ci cak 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 daanuwaat, toogaat tuuti mu yëngatuwaat nga daanuwaat. Mais bu dee bajo boo laalee benn yoon mu daanu dootul jug. Yéen jigéen ñi tamit da ngeen di mballu am daanu bu neex boo xam ne benn góor mënut leen koo jox ci àddina. Balaa guddi gi di jeex ngeen bëgg a daanuwaat. Kon mballu du solution. Bu doon solution Yàlla daganal ko. Solution bi mooy ubbi bajo bu tàng jër tooy xepp, nga ciy laal laal yu neex, ñu lay fóon ak a macc. Wallaay boo daanoo xam ne Yàlla rek moo mën lii, bànneexu daanu fa ko Yàlla def benn doomu adama xaju fa. Su doon solution Yàlla daganal ko, mais daganut xaraamut. Maanaam mballu moo nekk ci diggante njaalo. Maanaam boo bëggut a njaalo mballul. Waxuma ngeen bàyyi ko de, bu ko kenn bàyyi de, mais def leen ko secours circonstance. Waaw, bu ngeen jaaxle rek jaar ci, de leen mballu ñaari yoon, maanaam benn yoon par 2 mois, c'est bon. Nga muñ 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 ba sonn, nga ràcc ko nag, dóor lu neex, yuuxu, sangu, am nelaw yu neex dem. Parce que bëgg a daanu ci bopp la, waaye soxla daanu ci yaram la. Waaw, man moom foo ma fekk suma saak bi maa ngi ca def KYJ bi, gel bi, ma ne ko KY bi dama koy yor. Su ma demee ba nekk ci circonstance ba mu leer ma ne man nit rek la àttanatuma ko, ma simmi mbaxana mi, simmi dara, jàkkaarloog suma bopp, am suma bopp naay sangu julli ji. Adduna la, benn niw du fi mballu fii, ku dee soxlaatoo mballu. Kon daal yow li ma lay tontu ci question boobu ci mballu bi mooy amul gàllaaj guy tax nga bàyyi ko, amul ñaan guy tax nga ba ko. Liggéey ci sa bopp la ba miin ko ba bàyyi ko, loolu rek moo koy waral. Yal na la suturaal ñu te jéggal ñu, moom rek moom bàkkaar. Bul nangu kenn juge la. Waa Mariasine suma xarit bi, na nga def?
Waaye yow kii di Cheikh Ahmed Serigne Bébé.
Maa ngi nii, ma namoon la lool.
Alhamdulilah. Waa yaa mën yaa ëpp doole nag, dëgg neexul. Dafa tiga de.
Waa naka New York?
Waa yow mi ngi nii. Ñii salu.
Non, ñi dañuy salu.
Borom bi ñuy salu yërëm naa leen, naa ne leen ndox mu sedda ngeen bàyyi sama sëriñ bébé bi. Ah, bëgguma jotee ji yéen ndax man suma sàllal ñu ko pis duma woon.
Dañuy salu.
Waaye sa bés de.
Waaw.